Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki, ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la àjjuma, tombe 19 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, tey di àjjuma 19, bokkul ci lim yi fat. Bis bi tam bis bu rafet la, kon lépp rafet na ci. Lépp lu baax lu ci waay bëgg a def mbaa mu bëgg ko cee doxi, mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokk yi, mi ngi war a dajeek gaaw, muy samedi, war a tombeek 20 fan ci weeru rakkaati gàmmu. Mbokk yi, suba di 20 fan, moom itam bokkul ci lim yi fat. Bis bi mu dajeel itam rafet na, muy gaaw, kon moom it lépp rafet na ci. Bu dee bisub gaaw bi nag, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci sangu mbaa ku ci fóot, waaye leneen lu dul loolu rek mënees na ko cee def. Kon bisub gaaw liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu, bu dee daje wut ak lim bu fat, incha allah. Mbokk yi, gannaaw loolu ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Waaye xam naa balaa noo ñëw ci yóbbal bi rek, ñu fàttaliwaat mbokk yi tuuti rek ci tey jii, bisub tey bi muy 24 ci weeru décembre, ñu di ko wax 24 décembre, di feet ci ñenn ñi. Kon mën nañoo wax ne feet la ci ñenn ñi, waaye ñun ñi nga xam nag ay jullit lañ, suñu yoon nekkut ci googa feet. Loolu nañu ko bàyyi xel, suñu yoon nekku ci. Bu dee jullit yi, suñuy feet mooy tabaski ak korite. Tabaski, kori, tam xarit, gàmmo ak màggal, lii mooy suñuy feet. Waaye 24 décembre, 31 décembre, suñu yoon nekku ci. Kon nañuy téye suñuy xale ci suñuy kër, ñu bañ a nekk ci mbedd mi di taar ay pitaar di tànqal nit ñi. Loolu mu mel ni jëkkul jaaruwut ci doomi jullit. Kon feet bi suñu yoon nekku ci, mbokk yi. Ku ci mën a téye say xale sa kër, berneel leen ñu toog, nga berneel leen, bégal leen, waaye bañ leen a bàyyi ci mbedd mi ñuy taxawaalu, def loo xam ne waruñu ko def. Loolu mu mel ni responsabilité ci waajur wu nekk mu sàmm ak njabootam. Kon waajur yi nañuy téye seeni xale ci lu mel ni 24 décembre ak 31 décembre. Feetub jàmbur la kay, ñun lu ci suñu yoon. Nañu téye suñuy xale suñu kër, ñu jàng alxuraan, jàng xasida, sikkar, tudd yàlla. Loola mu mel ni ab jullit loola mooy warteefam. Waaye nag leneen lu mu def lu lool rek, def na lu mu warta def. Loolu nañu ko bàyyi xel, mbokk yi. Mbokk yi, yóbbal bi tey liñ ci waxtaane mooy góor gu néew doole ci këram, bëgg kàttanu sëyam dolliku. Kooku dañ koy wax ne ko day faral di jëfandikoo nenub ganaar, ganaari olof yi ñu baaxoo xam nag, suñu ganaari olof yi. Nen bi itam ni nga koy jëfandikoo mooy lu weex li rek moom ngay naan, waaye lu son li bu ko naan. Lu weex li rek ngay naan, maanaam boo tojee nen bi dafa am lu weex ak lu son. Lu son la nag da nga koy génne teg ne, naan lu weex li. De ko faral di def ab diir, incha allah. Mooy ki nga xam ne dafa yëgut boppam ci kàttanu ci sëy, maanaam kàttanu sëy gi daal dafa wàññeeku, waaw, dafa feebal daal, waaw. Kooku bu mel nay faral di naan nenub ganaar, ganaari olof yi ñu baaxoo xam, te bañ a naan lu son li, naan lu weex li rek te yem ca. Def ko ay fan mu seet, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon loolu la ñu andi woon ci seen yóbbalu bis bi. Bu ci mënee boole limon tuuti nag, mu boole ko ci, waaw. Kon lu weex li, nenub ganaar boo ko tojee lu weex li, da ngay paccal lemon boole ci, jëfandikoo ko, incha allah dana dolli kàttanu say mbokk yi. Kon ñu teg suñu baaram foofu ba suba jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.